في رحاب القرآن ألقيت رحلي، وبترتيله طويت مصابي، ذاك كنزي إن افتقرت وفجري في الدياجي ومنقذي في الصعاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñoo ngi ñëw di tàmbale sunu tafsiru tey. Ñu war ko tàmbale ci Suratul Maida, aaya 47. Aha, Yàlla di wax, di waxanteeg yahud yi la nga xamante ni waxoon na ko, dégg nga, ca Tawreet. Mu leen koy fàttali. Tawreet nag ak Injil daanaka ñaari téere la yoo xamante ni bokk na. Bu dee Tawreet moom ay waaraat, ay atte sharia moo fa nekk. Bu dee nag, dégg nga, Injil moom dafa boole, dégg nga, waaraate ak ay atte. Bu dee, dégg nga, maanaam bani Israël seen waare yi fa mu nekkoon mooy alliwo yi nga xamante ni Yàlla joxoon na ko yent Yàlla Muusa. Yàlla ne: wa katab naa, farataal nanu. Baatu kataba day firi farata. Ka ñoom ñaar ñëpp, kataba waajib ak fardu, ay baat la yoo xamante ni dañoo def taraaduf. Taraaduf mooy baat yoo xamante ni bokk nu luñ leen di bindee, waaye dañoo bokk benn maanaa. Dégg nga? Waaw. Wa katab naa, farataal nanu, alayhim, ci ñoom yahud, fiiha, ca Tawreet, ni anna nafsa, naka bakkan, danan ko rey, bi nafsi, cu raye bakkan. Bépp bakkan bu rey bakkan, bakkan boobu daan ko rey. Wala ayna, bët, danañ ko fëq, bil ayni, su fëqee bët de. Képp fëq bëtu jaamur, danañ fëq sa bët. Wal anfa, bakkan, danañ ko dagg, bil anfi, su fekkee dafa dagg bakkan. Ku dagg bakkanu jaamur, nu dagg sa bakkan. Wal uznu, nopp, danañ ko dagg, bil uzni, su fekkee dafa dagg nopp. Ku dagg nopp jaamur, nu dagg sa nopp. Wa sinna, bëñ, danañ ko buddi, bi sinni, bu fekkee dafa buddi bëñ. Képp ku buddi bëñu jaamur, kon danañu buddi sa bëñ. Lii moom la Yàlla farataal ca Tawreet ci yahudi, ba tey tamit farataal ko ci xeetu Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xeetu Yenent bi, képp ku fi rey nit du laa war a rey. Amul droit de l'homme, amul dara. Droit de l'homme, Yàlla moom moo bind l'homme ba pare xam, dégg nga, maanaam droit. Waaw, ndax bu fekkee dañoo wax droit de l'homme tey, boo reyee nit, ñu ni, dégg nga, kooku nañ ko rey, ñu ni doolu dëppoowul ak droit de l'homme. Waa léegi ki dee nag, ki dee xanaa moom waa ji xanaa moo ko gën. Kon ku rey dan la war a rey. Lii nag Imam Malik fii la daliloo ci aaya bi ni, dégg nga, maanaam shar'un min qablina shar'un lana, maanaam ñi nga xamante ni dañoo jiitu seen sharia, maanaam sunu sharia la fii ak, dégg nga, maanaam aaya wàccul, dégg nga, di nasu loolu, wala xadis ñëwul, dégg nga, di nasu loolu. Waaye la ñu farataaloon ci xeet yi njëkk moom la ñu farataal ci ñun. Lu dul, dégg nga, loolu dañ ko folli. Waaw. Nee na wal juruuxa, jam-jam yi, nee na xisaasun, nee na danañ ci fayu de. Jam-jam yi, nee na danañ ci fayu. Ku dagg loxo jaamur, daanu dagg sa loxo. Ku dagg tànk jaamur, daanu dagg, dégg nga, sa tànk de. Yàlla ne fa man tasaddaqa, képp koo xam ne saraxe na, bihi, ca xisaas boobu, fa huwa, loolu, kafaaratun, nee na ak kafaara la, lahu, ñeel ko. Fa man tasaddaqa bihi, képp ku xam jàppandal na boppam, maanaam ca xisaas ba jàppandal nga sa bopp, dégg nga, ñu fayu ci yow, nee na loolu, dégg nga, maanaam dina kafaara, tabaarakallah, sa bàkkaar. Ibnu Abbas ni mu firee aay bi dafa ni fa man tasaddaqa bihi, nee na képp koo xamante ni jéggale na, dégg nga, ci waliyu yi, mooy kilifa yi, bu fekkee danoo jéggal, dégg nga, keeraay, nee na fa huwa, loolu, kafaaratun, dana kafaara bàkkaar, dégg nga, loo ñeel waajoo ñu jéggal.
Kon da ngay xam xisaas, maanaam rey dafa nit bu reyee nit dafa am ñetti àq yu tagu ci kawam: àqu Yàlla, àqu dégg nga maanaam ay kilifaam, ak àqu ki ñu rey. Léegi nag bu fekkee waa ji dafa ñëwal boppam reconnaître ni dégg nga moo rey, tuub, foofu àqu Yàlla wàcc na ci moom, àqu wali yi kilifa yi wàcc na ba tey, te tamit loolu Yàlla dégg nga dina gërëm dégg nga ku ñu rey. Su fekkee nag dañ ko jàpp dégg nga ci force, dañ ko fexe ba jàpp ko moom ki rey ci lu dul muy tuub, ñu rey ko, kon bu boobaa àqu kilifa yi rot na, mu des àqu Yàlla ak àq ki nga xam dañ ko rey. Loolu la sëriñ bi ñuy wax Ibnu Qayyim al Jawzi wax. Bu fekkee dañoo wax ni maanaam xuduud yi maanaam dañ ko teg ngir zawajir muy jàjj. Imaam Malik dafa ni déedéet, bu fekkee dégg nga maanaam dañ koo rey rek, àq yi aju woon ci kawam yépp day rot. Ndax lu tax? Maanaam li anna sayfa yajibu ma qablahu, maanaam jaasi ci boppam dafay jàng li jiitu. Buñ ko xasee rey rek dégg nga li tegu woon ci kawam yépp dégg nga wàcc. Kon fa man tasaddaqa bihi fa huwa kafaaratun lahu. Yàlla ne wa man lam yaxkum, képp ku àttewul bi maa ci la nga xamante ni anzala wàccee na ko allahu Yàlla, nee na fa ulaayika yooyu gaa hum ñoom dong azzalimuuna ñooy tooñkat yi. Képp koo xamante ni àttewoo ci li fi Yàlla wàccee te mooy alquran bi, ku ci àttewul nee na tooñkat nga. Am na ci beneen dafa ni fa ulaayika humul kaafiruun. Fee dafa ku àttewul li Yàlla wàccee yéeféer, fii tamit mu ni dégg nga tooñkat. Kon ki àttewul li Yàlla dégg nga wàccee boole na ñaar, boole na tooñ, boole na kaafir. Dana ñëwaat ci kanam mu ni fa ulaayika humul faasixuun, ñooñu dégg nga ñu génn topp nañu. Dafay boolewaat ñett yooyu yëpp. Nee na wa xafay naa xenculoo nanu ala asaarihim seen jeexit ñoom yenent yi bi Iisa bnu Maryaama, ci Iisa bnu Maryaama. Iisa bnu Maryaama dañ ko toppaloo yenent yi nga xamante ni dañoo jiitu, ni ko toppal dégg nga seen gannaaw, ndax yenent yi jiitu woon dégg nga ci Tawreet nan daan attewoo, gannaaw gi ñu yent Yàlla Iisa ñëw ñu toppaloo ko ni tànku yenent yooyu ba pare jox ko dégg nga téere. Moom Iisa dafa ñëw musaddiqan mbir moom muy dëggal li ma bayna yadayhi la nekk ca kanamam mina Tawreet ci Tawreet. Wa ataynaahu dikkee nañ ko injiila injiil, nee na hudan ak njub fiihi nekk na ca, wa nuurun dégg nga ak leer. Nee na injiil boobu nee na njub nekk na ca loo xamante ni dalay gindee ci sànkute dégg nga maanaam yóbbulu ci ak jub, ak loo xamante ni dégg nga dafay ñëw di leeral dégg nga ay àtte. Mooy li ñu wax injiil dégg nga dafa am waaraate, am dégg nga maanaam ay àtte. Wa musaddiqan mbir moom muy dëggal moom injiil li ma bayna yadayhi la nekk ca kanamam mina Tawreet ci Tawreet. Injiil dafa ñëw di dëggal dégg nga maanaam Tawreet. Nee na wa hudan njub la, wa mawizatan waaraate la tamit lil muttaqiin ñeel ñi nga xamante ni danoo mujj ci ragal Yàlla. Dafa ñëw gindi doomu aadama yi ba pare tamit nekk dégg nga waaraate. Bu dee dégg nga Tawreet moom ay ahkaamu sharia dong dong moo fa nekk, bu dee injiil ñaar yëpp la boole. Wa dégg loolu def nañ ko ñun Yàlla ba pare ñu wax ka dégg nga wali yaxkuma ngir na attew ahlul injiil waa injiil bi maa ci la nga xamante ni anzala wàccee na ko allahu Yàlla fii ci moom ci ay atte, liñ ci wàccee ci ay atte nañ ci attew. Li yaxkuma boobu la neexee nga jàngee ko li yaxkum, def ko dégg nga maanaam lamar, bu boobaa bu da ngay firee li yaxkum na atte. Bu la neexee tamit nga jàng li yaxkuma nga nasab ko dégg nga ci an goo xam ne dañ koo nëbb foofu. Yàlla ni nag wa man lam yaxkum képp ku àttewul bi maa ci la nga xamante ni anzala wàccee na ko allahu Yàlla, wa ulaayika yooyu gaa hum ñoom alfasiquna ñooy fasiq yi. Képp koo xam ne àtte woo fi li fi Yàlla wàccee muy àtte yi waa injil lay waxal, ku ko àttewul fasiq, waaye tamit alquran bi tamit ku ko àttewul fasiq nga de. Kon ku àttewul lu Yàlla wàccee kooku fasiq la.
Ndax alquran bi Yàlla indiwu ko fi nii rek, dégg nga, ñu koy jàng kase yam ci. Déedéet, daf koo indi pour ñu jëfe ko. Waaw, pour tamit, dégg nga, mën a gindeeku, dégg nga, ci lëndëm dem ci njub. Loolu moo tax, dégg nga, Yàlla wàccee fi, dégg nga, ay téeréem, ndax Yàlla du def dara, dégg nga, ci hasard. Kon dafay def tafannun di bayaan yu ne leen tafannun, ndax fee dafa ni, dégg nga, fa ulaika humu zalimun wa man lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika humu zalimun fa ulaika humul fasiqun fa ulaika humul kafirun. Yooyu dafay def tafannun. Ki attewul li Yàlla wàccee dafay boole ñett yëpp: faasix la, tooñkat la, beneen bi ci gannaaw mooy kéeféer la. Nee na wa anzalna, wàccee nanu, ilayka ci yow yonent Yàlla Muhammad, alkitaaba, téere ba muy alquran, wàccee nañ ko bil xaq, ci dëgg de. Alquran boobu musaddiqan, nee na muy aji dëggal, li ma bayna yadayhi, la nekk ca kanamam, minal kitaabi, ci ay téere de. Alquran dafa ñëw di dëggal la jiitu ci ay téere, muy dégg nga dafay dëggal injiil, di dëggal, dégg nga, Tawreet. Wa muhayminan, muy aji seede, alayhi, ci moom. Kon faxkum, atteel, baynahum, dégg nga, seen diggante, bi maa, ci la nga xamante ni, anzala, wàccee na ko, Allahu, Yàlla, dégg nga, maanaam jëm ci yow. Na nga àtte seen diggante ci li Yàlla, dégg nga, wàccee ci yow. Yonent bi lay waxal, waaye nag ñeneen la ci jublu. Mu ni wala tattabi, bul topp, ahwaahum, seen bànneex, bul topp bànneexu gaay ba bañ a àtte lu fi Yàlla wàcce. Képp kuy àtte, booy àtte nanga fi àtte lu Yàlla wàcce. Bul topp bànneexu kenn ba àtte fi loo xamante ni, dégg nga, Yàlla wàcceewu ko fi, wala bëgg dërëm wala bëgg alalu àddina bay àtte loo xamante ni Yàlla wàcceewu ko fi. Moo tax mu ni wala tattabi, bul topp, ahwaahum, seen bànneex, xamaa jaaka, walis la nga xamante ni dikkee na la, minal xaq, ci dëgg. Dëgg gi muy alquran bii neen ci àtte o. Kon bu fi kenn topp bànneexu kenn ngir bëgg alalu àddina wala dërëm wala, dégg nga, àddina, ngay àtte leneen lu bokkut ak lii. Yàlla ne li kulli, ñeel na képp kenn, jaal naa, def nanu, minkum, ci yéen, shiratan, ak sharia, wa minhaajan, ak yoon. Nee na yéen ñi xeet yi, kenn ku ci nekk ci yéen dañ laa defal sharia ak yoon. Sharia buñ ko waxee mooy, dégg nga, ci baatu luxa bi lu mu daan firi ci waxu arab, moom mooy fi ñuy rootee ndox la ñuy tuddee sharia. Léegi nag ñu daal di koy listiaaral yoon boo xamante ni dafa jëm ci Yàlla. Minhaaj mun ko waxee mooy yoon boo xam ne dafa leer nañ. Barakallah. Xeet bu ci nekk Yàlla, dégg nga, daf la defal, dégg nga, sa sharia, ni la, dégg nga, sharia mi ngi nii ngay topp, toppal fii. Xeetu yent Yàlla Muusa noonu, xeetu yent Yàlla Isa noonu, ak xeetu yent Yàlla Muhammad, dégg nga, noonu. Waaye nag Yàlla ne walaw shaa, su sooboon, Allahu, Yàlla, la jaalakum, dana leen def, ummatan, ngeen di mbooloo, waaxidatan, bay benn. Bu neexoon Yàlla daf ñuy def ñun ñëpp ci benn sharia, wàccee alquran bi, wax ni yéen ñëpp, dégg nga, tënku leen. Waaye nag boo gisee mu def li mu def, teqale sharia yi, ne walakin li fi nekk, li yabluwakum, ngir mu nattu leen, fi ma aataakum, ca la mu leen dikkee. Yàlla dafa bëgg a nattu, xool ñiy topp ak ñuy moy. Maanaam ñi nga xam ne ñooy topp ndigalam, wute gi mu ko wutale, dafa bëgg a xool ñi nga xam ne dañuy topp ndigalam ak ñoo xam ne danañ ko moy rek. Kon léegi yéen doomu aadama yi, fastabiqu, njëkkante leen, xayraati, dégg nga, maanaam ci yiw yi. Njëkkante leen def ay lu baax waay, njëkkante leen, dégg nga, ci yiw yi, di julli, di woor, nekk ci lu Yàlla, dégg nga, bëgg, bàyyi lu Yàlla tere. Nee na ilallahi, jëm na ci Yàlla, marji'ukum, seen delluwaay, jami'an, mbir moom ngeen di mboolem seen. Yooyu ñëpp Yàlla, dégg nga, maanaam ngeen di mujj, te dégg nga dañ leen dekkil, taxawal leen ci kanamam, dégg nga, àtte leen. Soo leen ñëwee, fa yunabbi'ukum, dana leen xabaar, bi ma kuntum, ci li nga xamante ni nekkoon ngeen, taxtalifuuna, di wuute, fii ci moom. Li ngeen nekkoon di wuute ci mbiru diine, dégg nga, dana leen ko xabaar, te bu ñëwee kenn ku nekk, dégg nga, dañ la fay, dégg nga, sa jëf ba nga doon jëf ci àddina. Kon jar naa bàyyi xel, jar naa bàyyi xel. Kon topp leen li Yàlla, dégg nga, digle. Dégg nga, aaya bi, sababu nuzul bi dafa am ñaar ñoo xamante ni dañoo jàppante woon.
Wala ñu ni giir Bani Nadir ak giir Bani Quraysata dafa am nun daan tëralee. Su fekkee Bani Nadir moom moo rey ci giir Bani Qurayza, dafay jox, dégg nga, maanaam giir Bani Qurayza lu tolloog 70 ci saaku tàndarma. Su fekkee Qurayza moom moo rey koo xam ne dafa bokk ci giir Bani Nadir, daf koy jox, dégg nga, 140, dégg nga, saaku ci tàndarma. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam ni leen déedéet, loolu moom doxul, parce que yéen ñëpp seen deret, dégg nga, benn la, amul gën a lënt. Bani Nadir daal de wax ni yow yéen Muhammad, yow danga ñuy xeeb, xanaa dangaa bëgg a wàccee suñu daraja, ñii dañ di dara nga yow jéem a, dégg nga, wàccee suñu daraja. Yàlla nag wax ak yenent bi ni ko, dégg nga, sooy àtte na nga àtte seen diggante te bul topp seen bànneex, liñ lay wax bu leen faale sax. Nee na waanil xukmu, da ngay àtte baynahum seen diggante bi maa ci la nga xamante ni anzala wàccee na ka allahu Yàlla, wala tattabi bul topp awaahum seen bànneex, bul topp mukk seen bànneex. Beneen aay bi sababu nuzul dafa am ko ñuy wax Kaab bun Usayd ak Abdullahi bun Suriya ak Shaas bun Qays. Dafa am ñoo xam dañoo jàppante woon seen biir, ñu ne nag léegi nan dem ci Muhammad mu àttenu ci diineem. Ñu ba nu ñëwee ci yenent bi, ñu ni ko yow Muhammad, xam nga ni ñun ñooy, dégg nga, foore yahud yi, ñooy ñu gën a tedd ci ñoom, ñooy, dégg nga, seen sanga. Suñ la toppee, dégg nga, yahud yëpp lay topp, waaye suñ la toppul kenn benn yahud du la topp. Léegi nag sunu, dégg nga, maanaam mbokk yi dañu xuloo, dañoo bëggoon nga àtte leen. Léegi nag soonu àtte loo àtte rek, dégg nga, danañ ko gëm, danañ ko dëggal. Yenent bi danga daal dee bañ leen a àtte, Yàlla daal dee wàcc ni wax zarhum, moytu leen, an yuftinuka, ba ñu sànk la, an baadi ma, ci lenn la nga xamante ni, dégg nga, anzala wàccee na ka allahu Yàlla ilayka ci yow. Dégg nga, maanaam moytu leen ba ñu bañ la, dégg nga, àtte loo xamante ni, dégg nga, wëlis loo xamante ni Yàlla àttewu ko ci yow, nga àtteel leen leneen lu bokkut ak li Yàlla àtte ci yow. Soo leen àttee, fa in tawallaw, su fekkee demooyu nanu, nga àtte leen ba pare ñu bañ la faale, bañ a jëfe li nga wax, ah, faalam na nga xam annama du mu ludul yuridu nammana allahu Yàlla an yusibahum, ba mbugal leen ci àdduna, bi baadi zunubihim, ci lenn seen bàkkaar. Xamal ni Yàlla daf leen bëgg mbugal ci àdduna rek, te mbugal gi mooy lan? Mooy rey giñ leen di rey ak xare yi ngay xare ak ñoom, dégg nga, di leen jàpp, dégg nga, di leen def jaam. Wa inna kasiran, naka lu bare, mina naasi, ci nit ñi, la faasiquun, ay faasiq na. Nit ñi ñi ci ëpp ay faasiq na. Lii nag jagowul yahudi de, waaw, nit ñi ba ci nit ñi ñi ci ëpp ay faasiq nañu. Faasiq mooy koo xam ne day jëfandikoo bakkaar yu mag yi. Waaw, nit ñi ñi ci néew ñoo ci jub, ñi ci néew ñoo ci tegu ci yoon bi, waaye ñi ëpp ci ñoom, dégg nga, ay faasiq nañu. Booy xool ñi respecté julli yi, di julli normal, di dem jàkka ja, dégg nga, di, dégg nga, tegu fa Yàlla teg, fi li Yàlla wax ngeen ci nekk ca, loolu ñu néew ñoo koy def, waaye ñi ci ëpp ci nit ñi seen bakkan lan topp. Moo ni nag afa xukma jaahiliyati yabxuna, a yabxuna ndax de, afa yabxuna ndax da ngeen di sàkk xukma jaahiliyati, atte jaahiliya, atte jaahiliya ngeen bëgg a sàkku. Istifaam bi linkaar la, mooy bu leen ko sàkku, dégg nga. Te moom mooy atte goo xamante ni jaayante raayante gannaaw, loolu bu leen ko def. Waay Yàlla ni nag wa man ahsanu, kenn gënta rafet, min Allahi, ca Yàlla, xukman atte, li qawmin, fas nit yoo xamante ni yuqinuuna, wóolu nañu, dégg nga, atte Yàlla. Ñooñ kenn gën leen a, dégg nga, maanaam rafet, tabaarakallah, ca Yàlla. Léegi nag aay bi mi ngi wàccoon keroog bi nga xamante ni ku ñuy wax Abbaad bun Saamit radiyallahu anhu ak Abdullahi bun Ubay Salul mi nga xamante ni moo doon jiitu naafeq yi dañoo xuloo. Abdullahi bun Saamit mu ni ko man Yàlla rek Mooy nekk sama kilifa ak yenent bi, waaye du ma fas yéene méngoo ak dégg nga yahud. Donte la yahud yi dégg nga am naa ci xarit yu bare, dégg nga seen dégg nga maanaam doole bare na. Abdullah ibn Abi Ubay daal di koy wax ni ko ah yow de nekkoo ci dara, man de duma dañ di xaritoog yahud yi, ndax Muhammad mi dégg nga mbiram mi wóorul, ndax yow mën na xeex ak yahud yi, yahud yi gañe ko, dégg nga, wala dégg nga ñu ray ko, wala dégg nga diineem gi dégg nga du dem fenn. Man daal du ma dañ mukk di xaritoog yahud yi, te bu boobaa dégg nga bu ma bàyyee xaritoog yahud yi, dégg nga gaa yi xeex ak Muhammad, wala Muhammad dégg nga mbiram bi dégg nga bañ a dem, boobaa dégg nga fan laa jëm. Yàlla nag daal di wax ni yaa ayyuhal lazina amanu, ni yaa ayyuhal lazina amanu, e yéen gaa ñi gëm ñi Yàlla, laa tattaxizu bu leen jàpp yahud wa nasaara ak nasaraan awliyaa ñuy seen xarit. Yahud ak nasaraan bu leen leen def xarit. War a gaay balaa ñuy dee sama xarit tubaab bi, sama xaritu tubaab bi, ah xaritu tubaab mooy lan, fi caaxaan yooyu dégg. Kon bu leen leen def xarit yahud ak nasaraan, ndax ñoom baaduhum ñenn ñi awliyaa u baadi ñoom méngoo ñenn ñi, ndax ñoom benn rek lan, yahud ak nasaraan benn la, parce que ñoom ñaar ñëpp dañoo weddi Yàlla. Mu ni nag waman képp koo xamante ni yatawallaahu méngoo na leen minkum ci yéen, képp koo xam ne dem na dégg ci yahud ak nasaraan def leen xarit, fa innahu naka kooku minhum na xam ni dégg ci ñoom la bokk, ci yahud ak nasaraan la bokk. Inna Allaha naka Yàlla laa yahdi du gindi xawma zalimin, nit ñi nga xamante ni dañoo tooñ dem di méngoo dégg nga maanaam ay yéeféer di leen def xarit bàyyi dégg nga julli di ñooñu Yàlla du leen mës a méngoo. Kon du leen gindi ñooñu nga xamante ni tabaarakallaa dañuy xaritoog yéeféer yi, Yàlla dégg nga du leen gindi. Nee na fa tara da nga gis allazina gaañi nga xamante ni fi qulubihim nekk na seen xol maradun ak feebar, mooy ku mel ne Abdullah ibn Ubay mi nga xamante ni moo doon ñiitu naafeq yi, yu saari'uuna muy gaaw fiihim jëm ci ñoom def leen xarit, dana gaaw da nga dem xaritoog ñoom. Yaquluuna ñoo ngay wax naxsha ragal nanu an tusibana ba jot nu daa'iratun ak musiba, dañuy bañ dégg maanaam musiba dal wala bekkoor wala dégg nga mbiru Muhammad bi dégg nga bañ a dem fen, ñu xëy rek gañe ko, te bu boobaa fan laa jëm, moo tax du ma dañ di xaritoog ñoom. Ñooñu wax loolu yéen Yàlla daal day wax ni fa asa amaana allahu Yàlla an yaatiya mu dikkee bil fatxi, nee na ci ak fatxu, fatxu ak ibbeeku ci yéen. Asa u Yàlla nag buñ ko waxee mooy wóor na Yàlla, xam nga mooy dogal mbir yi, moom lu muy dogal kay da koy wóor, moom asa bu ko itlaaxee ci moom rek mooy wóor na, waaye bu dee ci ñun nun ko jëfandikoo doomu aadama mooy amaana. Kon wóor na Yàlla dina leen dikkee fatxu. Fatxu bi mooy lan? Mooy fatxu màkk. Waaw, aw amrin wala mbir min indihi bu nekk ci moom. Mbir bi nekk ci moom mooy lan? Mooy mu xotti sutura naafiq yi, da nga gàcceer leen comme ni mu ko defee dégg nga ci sóoratu Baraa. Dégg mbir moomu dana ñëw, bu boobaa fa yusbixu dana mujj ala ma asaru ca la ñu nëbboon fi anfusihim seen bopp, moom mooy méngoo yéeféer yi ak def leen xarit naadimiina ñuy way réccu. Bu boobaa bu loolu amee da nga leen gis ñuy réccu leen. Wa yaqulu dana wax bu boobaa allazina gaaña nga xamante ni amanu gëm nañu, jullit yi daal dee wax ahaulaay ndax gaa yi allazina mooy ñi nga xamante ne aqsamu giiñoon nañu billaahi ci Yàlla jëhd aymaanihim dëgg-dëgg ngi ñii di ñoom ñoo waxoon dégg ñoom ñooy xaritu dégg maanaam yahud ak nasaraan, xanaa nekkul ñi bu demee ba Yàlla indi mbiram toroxal leen, dégg nga jullit yi daanu wax lool. Dégg ni nga innahum naka ñoom la maakum ànd na ñoom ci diine, ñoom ñoo waxoon loolu, ñu ni yéen ñun ak yéen benn la. Yahud yi naafiq yi demoon ci yahud yi xarit ak ñoom. Yàlla ne ah xabita yàqu na amaaluhum seen jëf yi doon jëf yu baax yëpp Yàlla yàqu na, fa asbaxu ñu mujj xaasiriina dégg nga di way perte dégg nga ci àddina ngir gàcceel gi mu leen gàcceel, àllaaxira bu nu ñëwee Yàlla mbugal leen. Yaa ayyuhal lazina amanu e yéen gaa ñi gëm ñi Yàlla, man képp koo xamante ni yartada murtat na minkum ci yéen an diinihi ci diineem, mooy ku dugg ci diine lislaam ba ci yàgg saan génn ci, képp ku ko def man ngi am la, képp ku ko def Nee na xam leen fa sawfa xal seen na yaati dikkee allahu Yàlla bi qawmin ci nit ñoo xamante ni yuhibbuhum dana leen bëgg ya moom Yàlla, wa yuhibbunahu ñu bëgg dégg nga maanaam Yàlla. Yàlla da leen di bëgg, ñoom tamit ñu tourné bëgg Yàlla. Ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am ñu bare tamit ñu murtadoon, lu tolloog dégg nga maanaam juróom-ñetti dégg nga kuréel, dégg nga maanaam ci jamono bi gannaaw bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam faatoo, lu tolloog juróom-ñetti kuréel maanaam dégg nga ci jullit yi dañoo murtadoon, génn dégg nga maanaam ci diine lislaam. Am na ci yoo xam ne ci jamono Yonent bi la. Yàlla ne nag képp koo xamante ni dégg nga duggoon nga ci diine gi génnaat ci, Yàlla dana indi dégg nga ay nit yoo xamante ni Yàlla da leen di bëgg, waaye ñoom it ñu tourné bëgg Yàlla. Aay bi ba mu wàccee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni ñooñu moom mooy dégg nga nitu Muusa dégg nga maanaam al-Ash'ari yi, mooy waa Yaman yi. Ndax Yonent bi nga xamante ni mi ngi yónnee ci buur yi ay leetar pour ñu dugg ci diine l'islam, leetar bi ba mu ñëwee dégg nga tabaarakallah Yaman, ñu ëpp ci waa Yaman dégg nga dañoo dugg ci diine. Waaw si aj maali wax ni naxa Muaazun Abu Muusa ila yamani fa aslamal jullu dunal kaddi wa niqami wa baada zaaka ilayhim mursilun asadan laysan hizabran aliyan muhlika simani. Dégg nga kon nitu Muusa al-Ash'ari yi lay junj foofu. Wala ñu ni bépp jullit boo xamante ni teg nga sa tànk dégg nga maanaam ci yoon bi rek, nekk ci li nga xamante ni Yàlla bëgg na ko, bàyyi li Yàlla tere, loolu la ci nam. Ñu ni ñooñu azillatin ñu nooy nanu alal muminina ci way gëm yi, waaye nag aizzatin ñu tar nanu alal kéefirina ci yéeféer. Nee na ñooñu bu ñu ñëwee dañuy nooy ci jullit yi, man dañuy nekk nit ñoo xamante ni ñu nooy nanu, waaw, waaye nag dégg nga ñu tar nanu, ñuy jàmbaar nanu dégg nga bu ñu jàkkaarloog yéeféer yi. Dafa def li bayaan di tuddee maanaam takmil. Xam nga bu ni woon azillatin alal muminin, mën nga jàpp ne xanaa ñooñu dañoo yambar moo tax. Ah, yambarunu de, aizzatin alal kafirin. Dégg nga lu ñuy tuddee takmil. Def na tamit tibaaq azilla ak aizza. Nee na ñoom yujaahiduuna dañuy jihaad fi sabilillahi ci yoonu Yàlla, wala yaxaafuuna duñu ragal lawmata laa'imin yeddaange aji yedd ngi. Ki leen di yedd duñ ci ragal dara, duñu ragal mukk naafeq bu leen di yedd ni leen dégg nga tabaarakallaa ñëw leen méngoo dégg nga yéeféer. Zalika loolu ñu tudd ci ay melo ci ñoom, fadlullahi ngëneelu Yàlla la, yuutihi moo koy jox moom Yàlla man yashaa'u ku ko soob, wallahu Yàlla waasiun aji yaatu la ci ngëneel, alimun aji xam la ci képp koo xam ni méngoo na ko. Aaya bii nag mi ngi wàcc dégg nga maanaam ci Abdullah Ibnu Salaam mi nga xamante ni yahud la, bi mu bàyyee yahud yi dugg ci diine lislaam, mu nekkoon nit ku baax. Mu ne ah yenent bi, ñun de sunu mbokk yi ñëpp bàyyi nañu, waaw ñëpp bàyyi nañu. Yàlla daal day wàcce aaya ni innama du mu ludul waliyukum dégg nga dana méngoo allahu Yàlla wa rasuluhu ak ndawam wallazina ak gaaña nga xamante ni amanu gëm nañu, ñooñu ñoo leen di méngoo. Ñooñu nga xam ne gëm nañu, allazina mooy ña nga xamante ni yuqimuuna dañuy taxawal salaata julli, wa yutuuna ñuy joxe zakata azak. Dañuy taxawal julli dégg nga di joxe azak, mooy gaa yi gëm yi. Kon imaan gis nga yii da ciy nekk gëm julli ak joxe azaka ak yooyu. Wowum te mbir moom ñoom raakiuuna way toroxlu nun seen boroom, mooy dañuy toroxlu. Dégg nga toroxlu bi mooy lan? Moom mooy dégg nga wàccee seen bopp ak dégg nga ak di jaamu Yàlla dégg nga guddi gi yu mel noonu, dégg nga ak di def dégg nga maanaam ay naafila yoo xamante ni ci seen coobare tatawwu, ba pare tamit dégg nga maanaam di saraxeek di xool lépp loo xamante ni Yàlla bëgg na ko dégg nga ñu koy def. Kon raaki'uun mën na nekk dégg nga itlaax juz wa iradatu bihi kull, muy naafila yi ñuy def guddi ngir toroxlu. Dégg nga mu ne waman képp koo xamante ni yatawalla méngoona laaha Yàlla wa rasulahu ak ndawam wallazina ak gaaña nga xamante ni amanu gëm nanu, na xam ni Fa inna xisballahi, naka kuréelu Yàlla, humu ñoom, xaalibuna, ñooy not. Képp ku méngoo Yàlla ak méngoo yenent bi ak gaa yi gëm, nee na ñooñu, dégg nga, ñoom ñooy not, ñooy ëpp doole ñoo xamante ni nekkuñu ñooñu. Yaa ayyuha allazina amanu, e yéen gaa ñi gëm ñi Yàlla, laa tattaxisu, bu leen jàpp, allazina, gaa ñi nga xamante ni, ittaxasu, jàpp nanu, diinekum, seen diine, huzu an, muy dégg nga maanaam ay mbëllee ak ay sabote, wala ay ban ak ay foo, min allazina, ci gaa ñi nga xam ni, uutu, joxeef nañ leen, kitaaba, téere, min qablikum, lu leen jiitu, wal kuffaara, ak mushrikiina yi, awliyaa a, ñuy seen, dégg nga, ay xarit. Ñii bu leen leen def xarit. Ñi nga xam ne ñoom seen diine, dégg nga, ay diine kaflaak, dégg nga, ak foo, moom nu mujjee jàppee seen diine, nee na bu leen leen def xarit. Yàlla ni wattaqullaha, sax leen ci ragal Yàlla, dégg nga, nekk leen di méngoog Yàlla, di dégg nga nekk ci lépp loo xam ne Yàlla bëgg na ko, di bàyyi ay tereg Yàlla. In kuntum, negem nekk ngeen, mu'miniina, di way gëm. Su fekkee gëm ngeen Yàlla, sax leen ci lii. Sadaqallahu alazim wa balaga rasul nabi Mustafa alkarim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
في رحاب القرآن ألقيت رحلي، وبترتيله طويت مصابي، ذاك كنزي إن افتقرت، وفجري في الدياجي، ومنقذي في الصعاب.